Di feddale kaddu yu Son Excellence wax, xalifa bi war nañ ko ñaanal Yàlla guddal fanam, ndax démarche yu muy dox fii mag ñi jaaroon rekk lay jaar, te Yàlla may ko beneen xusuusiya boo xamee ne dëgg rekk lay wax, fu mu munta nekk, si ku mu munta dal dina la wax dëgg bi. Loolu mooy nit, loolu mooy imaan, gëm ne Yàlla mu ngi fi, du ragal kenn. Su Yàlla nekkee ak yow waruloo ragal kenn. Moom nag xam na ne Yàlla mu ngi nekk ak moom. Dañ fi ñëwoon rekk dégg mu ngi fi, ñu ne fu Alaji Malik nekk, Cheikh Omar radiyallahu taala war na ñëw wettali ko. Mais ñun ñëwuñu fi pour Cheikh Omar, mais dañu ñëw pour Thierno Saïdou Nour radiyallahu taala anhu. Kon suñu ñëwoon pour Cheikh Omar, xëy na ñu woote ne sëriñ lañu ci Tiwaawoon, mais dañu ñëw ci Thierno Saïdou wane ne ay taalibe lañu ci Tiwaawoon. Ndax Thierno Saïdou Nour radiyallahu taala anhu, Alaji Malik moo doon sëriñam. Mu ngi ñëw ci loxo Alaji Malik 1914, boobu lañ daje Saint-Louis, ñu gisante, mu xam ne kii nitu Yàlla la, mu jël léppam jox ko ko, nekk ci ginnaawam, lu mu dogal, lu mu digal mu def ko. Dem na ba wax, maa ko dégg ci Ceerno Muntaka muy wax, mu ne Ceerno Seydou nee na su taxawoon ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala, borom bi ne ko demal dugg ajjana, Alaji Malik ne ko Seydou, man dama bëgg nga dem safara, dina wax sama borom nangu naa sa teraanga, mais damay def li ma sama sëriñ wax. Kon ñun dañ fi ñëw comme ay taalibe, ñëwuñu fi comme ay sëriñ, ndax suñu silsila ci Ceerno Saïdou Nour la jaar. Léegi léegi maa ngi ciy waxtaan ak Alpha Makki,